Bi bés. Ndeysaan Babacar, Gaston Production dafa tene lu rëy. Ndeysaan ko koy muy sa xëri mi ci njob. Ndeysaan le fils de De Gaulle Boy Niang. Ndeysaan war a jëm ci bis bu mag, bisu le 7 juin incha Allah. Ndeysaan war a jàkkaarloog Reug Reug, doomu Caaroy géej bi. Ndeysaan cey bi combat. Mbokk yi, may sa xëri mi ci njob moo nekk noonu. Man dem fi ñu defee point de presse bi rek moo ma jaaxal. Dafa xat de.
Yéen ñi nekk ci wetu miir bi nii, faaw ngeen sukk. Gars yi, yéen a mën a defar bis bi.
Ndeysaan.
Presse la rek, Yàlla dafa dogal gànna am lu mu répété ñu bëgg ko. Il faut que ngeen toog.
Ñu may Boy Niang mu bàkku.
Xam naa li muy woy dañ ko.
Ndeysaan xam naa ni.
Le jour du maa ngi leen di gis, maa ngi gis.
Le 7 lay gën a neex incha Allah.
Drapeau bi.
Bis bu mag la ci wàllu lamb.
Il faut que ngeen toog réglé.
Waa Alburax, ana ngeen? Pare ngeen?
Jërëjëf.
Waa Bantamba TV, ana ngeen? Mbaa pare ngeen? Bis bu mag. Lutte TV, pare ngeen?
Dellu fa nga newoon rek, Sénégal gépp.
Ana waa Gaston Production et tant d'autres. Képp ku yor micro, mbaa pare nga?
Waaw.
Boo xefee doo gis jël bi de. Ndeysaan. Waaw, loolu cool mi la. Waaw, loolu cool mi la. Ndeysaan Pape Modou Mbaye, le grand monteur. Série Anne Marie Bey ca Sardaña. Ndeysaan maa ngi lay nuyu. Waaw, déggal loolu. Waaw. Ndeysaan kuy wax rek di wër di wax rek, Boy Niang bu la jàppee da lay turuju muruju. Mais loolu lu bees tax la nag. Déggal loolu. Waaye est-ce que ni ngeen ko yaakaaree noonu lay demee?
Waaw. Waaw.